Sax dina nekk xalifa. Fan la ko tegoon?
Voilà, wutu baayam mat xalifa. Boobu am na solo, waaw. Boobu sax la préféré question yi.
Question boobu moo nekk question internaute yi, donte niveau bi dafa kawe, mais bëgg nañu xam vraiment lu tax Cheikh Al Khalifa bi, tur boobu lu tax mu gàllu woo ko woon, mën naa ko wax moom mu ñu porté woon ko, jox ko ko, fi mu jógee ak lu ko wundu. Bari na ci ay questions yi nga xam déjà internautes yi commencé, réaction yi nag bari na. Ku ci nekk di rafetlu bu baax waxtaan bi, surtout Ahmed Fall bi nga xamante ni taxawaay bi am na solo ak explication yi, donte niveau bi kawe na comme ni ko oustaz Pape Hann waxee, ki ñuy waxtaanee kawe, mais tuuti nag xale yi gën a jàng ci moom, ndaxte ci situation yi ñu toll tamit soxla nañu tamit ñu gën a gindeeku, ndaxte ay ndaw yi moom fi mu ne nii gindeeku la ñuy gën a soxla, jàng ci sunu mag ñi, loolu dafa am solo ci situation yi ñu toll. Waaye beneen question bi rek moo di ci situation yi nga xamante ni Serigne Babacar doon na ko dund, digganteem ak politiciens yi ak jafe-jafe yi mu fi fekkoon, nan la doon gérer situation yooyu. Loolu nag nekk na lu am solo ci période yi, ndaxte dañ koy contextualiser, te loolu ndaw yi nañ ci gën a mën a jàng. Pape Cheikh di wax ni en tout cas réaction yi bari na, di wax ni niveau bi moom donte kawe na, mais bëgg nañu wàcce ko tuuti rek pour ndaw yi gën a comprendre.
Voilà, parce que mag ñi réglé nañu problème yëpp, loolu tout le temps dañu koy répété ci quartier général bi. Adja Tawa Mbaye.
Pape Cheikh, samay laaj dama koy dëxëñ daf ko dédicace, ndax message yi dafa bari. Ma jiital ci sama goro di Adja Mam Sané Niang ak ay rakam Adja Koura Niang ak Niang. Ah waaw, yaayu colonel. Xam nga tamit faabu comme moom taalibe Cheikh la, di taalibe sëñ Babacar Sy, moom itam ma di ko wax ne ko maa la toogal fii ci quartier général tey, bu la dara naqari. Ñëpp kon ñu ngi leen di ziar ak sama yaay Tan Oumy Niass, mi ngi Tenerife. Ñoom ñëpp daal message yi, Pape Cheikh, su ma ko liiree da nga may génnee quartier général. Moo tax ma ne xaaral ma leb ko rek daal di dédicacé samay goro ak sama tante nag bu nekk fële Kër Ndiaye Lo di Aïda Mbuub ak Tan Daba Diouf. Ñoom itam ay taaliba Cheikh yu dëgg lañu. Sës si ñun rek, bokk ak ñun lépp. Moom moo tax sànq ba léegi émission bi sama xel dafa dem ci ñooñu.
Voilà, mooy li tubaab di wax rek, écouter religieusement. Ab professeur bu la suñu borom mayee nga seetaan ko gratuitement, ndax bu doon ci école la da ngay fay pour ñu jàngal la. Mais lii c'est gratuit, ñu jagleel ko suñu maam ki ñu bokk ñun ñëpp di Serigne Babacar Sy. Ak fu ngeen mënti nekk Sénégal bu bitim réew, ñu ngi rafetlu seen taxawaay. Waa douane, ñoom Lamine Camara, As Ndaw Ndukumaan, Babou Ndiaye, ñoom Ibou Sow Ardo, ah ñoom colonel Mbaye Ndiaye, colonel Cissé, colonel Issa Nia, colonel Ablaye Bass, colonel Choi, c'est à part de Ibou Sow. Waa douane yëpp ñoom it ñu ngi àndandoo ak ñun ci guddi gi. Et dëgg dëgg guddi gi tey, Oustaz Pape Hann, guddi gu mag la, ñu jagleel ko sunu maam Sadibou ak waa Dabakh Construction. Ñoom it tey am nañu problème, ndax li duuf ci nag bi ala kuli al narul yéene xaj ci cin li, Oustaz.
Du ci xaj, ndax ki nuy waxtaanee, alaaj Pape, niveau bi moom, niveau bi faaw mu kawe.
Macha Allah.
Parce que ki nuy waxtaanee kawe. Boo gisee Sëriñ Ahmed bi muy dugg ci Sëriñ Babacar Sy, la ko Cheikh El Hadji Abdoul Aziz Dabakh wax, dañu fa minal buxuuri ixtartu baxran kaamili. Ñu ne ko lu tax? Mu ne li kamaalihi. Ci baxru yi ma li muy 16 baxru yi, mooy pour nga mën a woy poésie, baxru yooyu dama ci tànn benn baxru bu mat. Lu tax? Mu ni ndax ki may waye mat. Koy way ku mat daraja ba ko Yàlla jox moom Sëriñ Babacar, niveau bu kawe boobu, pour nga dal ci moom nag faaw niveau bi kawe. Waaye si na xam naa am na question yoo yor.
Waaye puis bu mu fàtte yi ñu dajale.
Ah.
Bu mu fàtte question yi ñu dajale. Marie-Louise ak yi jóge ci internet.
Mi ngi noonu, xam naa ci question yi boo ci mën a jël, nga jël ko. Bu ñu noppee nag, sëñ Ahmed, nga wax nag jaar-jaaru Sëriñ Babacar Sy. Comme que borom xam-xam yi mos nanu, nitu Yàlla yi mosal nga leen. Ah, génération bi mujjee ñëw gisuñu mbay te bëgg ko. Ñoom it nga mosal leen.
Sëñ Pape, tabarakallah, ak ki nekk ci nu mu tuddati suma waa ji.
Ndiaye.
Mouhamed Ndiaye.
Mouhamed Ndiaye, macha Allah. Et ak question yi ngeen posé yëpp par rapport ak niveau bi, duñ ci lay benn kii, c'est-à-dire dama leen bëgg a wax rek lenn. Li may wax, waxi Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu la.
Radiyallahu.
Kon su niveau bi kowee, Cheikh Al Khalifa moo waxi niveau bu kowee. Cela ne vraiment engagé wul benn yoon suma kii. Il faut ngeen comprendre que ni Cheikh Al Khalifa day borom xam-xam et c'est tout à fait normal.
Radiyallahu taala anhu.
Moo tax koweeg niveau bi li sëñ Pape wax si sa munul ñàkk. Li ma doon wax léegi boobu ba tey ay waxama te nit La personnalité de l'humain en général se reflète sur ses écrits, à travers ses écrits. Nit, personnalité am des fois dafay feeñ, day fis ba ci mbindam. Ni muy bindee day refléter personnalité am. Cheikh Al Khalifa radiallahu anhu, fi mu nekk xale yi ñi bëgg a xam ci Cheikh Al Khalifa, Cheikh Al Khalifa radiallahu anhu muy Serigne Babacar Sy, c'est-à-dire dañ leen bëgg a wan ne moom c'est-à-dire dafa nekkoon nit koo xam ni il avait une forte personnalité. Moo waral ba ci mbindam sax caractère yi dafay nekk lu kowe, ba soo koy nettali yow loo ko wàcce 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 wàcce, Faw mu kawe.
faw mu kawe.
Loolu itam dafay wane moom ni mu tolloon ak xam-xam bi ko Yàlla dénkoon. Baatu Cheikh Al Khalifa bi ngeen dégg ma di ko wax boobu ba tey nag, ca foofu laa jëmoon. Xëy na dafa am yu fi dox ci diggante bi. Moo tax ndax Cheikh Al Khalifa radiallahu anhu muy Serigne Babacar Sy, gis nga bi mu paree ci jooy gi mu jooy, cofeel gi mu am ci Cheikh Seydi Ahmed Tidiane, c'est-à-dire dama leen bëgg a wax tuuti ci sëñ Babacar Sy, li tax nit ñi mel nii ñu mel ci moom. Dafa am lu ko waral.
Ñàkk sago gi.
Ñàkk sago gi dafa am lu ko waral, parce que dafa amul sago ci Cheikh Seydi Ahmed Tidiane. Point barre, jeex na, bul ko wër feneen. Dafa amul sago ci Cheikhu Tidiane, loolu la ko Yàlla fayee, nit ñi amuñu sago ci moom. Ba keroog bufta di wal nag. Ah, seetlu leen li mu wax ci Cheikh Al Khalifa, ci Cheikh Seydi Ahmed Tidiane radiallahu taala anhu, cofeel gi mu am ci moom. Xoolal bi muy daaneel li mu wax: wa huwa mahattu rijali alwafidina.
الرجال الوافدين ومن أولي الحوائج من أفق ومن بين.
خليفة قطب الوجود الذي أبدى ولاية.
شيخ تيجان ربي وآدم
بين الماء.
Taalibe Cheikh loxo ca kaw, بيت الولاية مصباح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل للحين.
بيت الولاية
وإلى المصباح الظلام وي مفتاح الكنوز
وختم الكل.
Sëñ Babacar ne شمس المعارف تاج العارفين ومن يحوي الفضائل نجل طه ياسين.
بيت الولاية
شيخ مفتاح الكنوز
وختم الكل.
Ku sopp Cheikh loxo ca kaw, رئيس أهل الهدى. Ana soppay Cheikh, رئيس أهل الهدى. Serigne Babacar Sy ne رئيس أهل الهدى. Ku ci sopp Serigne Babacar, رئيس أهل الهدى. Way leen ma way Maam Bay, رئيس أهل الهدى.
والبر فرق.
Cheikh Tidiane رئيس أهل الهدى. Quartier général maa ngi way général bi رئيس أهل الهدى. Ku ci sopp Serigne Babacar رئيس أهل الهدى.
والبر فرق.
Ey Serigne Babacar Sy, شيخ الخليفة بحر العلم والحكم حامي الشريعة والحقيقة الحاني. الحمد لله رب العالمين على نيل الخليفة خير الخطب السوداني. Ana ñi bëgg Serigne Babacar, در رشيد وفوض والمنى أبدا. شيخ الخليفة هادي الإنس والجان. Borom bone kaare beeg sàkkare Yàlla beeg listiqaama, Pape Cheikh, borom manto bi, borom ayka bi, borom ndak li jekk li, bàyyi borom daara jeeg daraja jeeg limousine beeg ala dawme, bàyyi Serigne Abdoul Aziz Al Amin, Serigne Babacar, borom tekk ragg regg dégg na ñëpp yëkkati seen loxo ma way رئيس أهل الهدى. Serigne Babacar Sy رئيس أهل الهدى.
والبر فرق.
شيخ المشايخ في الإسلام والدين.
بيت الولايات مصباح الظلام
Way leen. وشيخ الكنوز
وختم الكل للحين.
من زاره بسليم القلب نال منى Fasal bihi kulla man taraahu yaxshaahu. Ana ñi bëgg Serigne Babacar Sy?
Ko Serigne Ahmed firil nu ko, loolu mooy lan?
Man zaarahu.
Firil nu ko rek, firil nu ko. Man zaaruhu, waaw.
Damay ngeen baal ma nag, parce que c'est-à-dire dafa am ci benn lancé bu ma nekk. Damay wax ci Cheikh Al Khalifa radiyallahu anhu ci qasida nuuniyam bi.
Waaw.
Dama bëgg ngeen bàyyi ma ma daaneel foofu ba noppi. Su boobaa lu ngeen woy te mu jëm ci Cheikh Al Khalifa rek, danañ ko firi bu soobee Yàlla.
Kon sax ndax may ko tuuti, bismillah.
C'est-à-dire dama bëgg rek, parce que itam qasida bii may wax nii, lu bari daf ci feeñ ci diggante Cheikh Seyd Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ak Cheikh Al Khalifa muy Serigne Babacar Sy. Xam nga da ngeen ma laaj baatu Cheikh Al Khalifa bi may wax boobu ba tey lan lay firi.